Di ñu ngi leen nuyuwaat, di leen sant, di leen gërëm, di ñi nga xam ne ñooy nuyu ñi nga xamante ni di seetaan fi nga xam mooy MPROD, di leen ziar bu baax. Soo leen gisee champion bi nag, xam ne ñi nga xamante ni mooy dëkk bu lébu di Tëngéej, di Jokkul Njaay. Tey ñu seet si ki nga xam Jokkul Njaayeen, di seet si ki nga xam ne moom mooy champion di Amaneex, ñëw fekk ko fii ci nga xamante ni mooy dëkkub cosaanam, fi nga xam ne fa la juddoo, fi nga xam ne mooy koñam, fi nga xam ne mooy quartier am. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Ñu wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaar waajur, di sant suñuy mbokk, di sant suñu sëriñ Baye Karim Mbacke, di sant sama famille, sama waa kër. Fii ma fekk nii, fii laa juddoo, fii laa màggee. Ñu toog ñi ñëpp suñu waa kër lañ. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw.
Fii ñu la fekk mooy fan?
Fii mooy Jokkul Njaayeen. Fii mooy suñu culture. Lépp lu ñu mën a am si àddina rek, fii dëkk nii moo nu ko may. Ndax fii lañ juddoo, sama yaay fii la juddoo, sama maam fii la juddoo, man fii laa juddoo. Ñu toog ñëpp suñu waa kër lañ. Fi lañ defee lépp. Tey bu ñuy bëre sax, fii lañ ko jàngee, si runde bi ngay gis ni bayal bi, di dem géej fii, xam nga. Waaw, loolu la quoi. Fi lañ juddoo, fi lañ defee lépp.
Waa Amaneex, ñaata combat la def?
Man def naa 19 combats, 3 défaites.
Kan ak kan moo la daan?
Man, Usine Doole moo daan, Guy gi, Ama Baldé.
Yan champion yi ñuy tudd nga daan tey, ñoo xam ne ñi ngi nekk ci làmb ji di lëmbe?
Bon, man daan naa Lac Rose, daan Boy Bawal, daan Boy Niang, daan Moussa Dioum, si ñoo xamante ni tey ñoo ngànk làmb.
Tey ma gis sa diggante ak Boy Niang, jël bi nga ko daan, kenn jànn ko. Tey Boy Niang di teg ay pas yu rëy, Amaneex toog ci àll bi di taxawaalu. Lu waral lool?
Non, pas taxawaalu sax, danga naan sunu borom lépp lu mu dogal si jaam bi, du doomu aadama moo koy dindi. Li ñu war mooy ku ñu gis bu ñu amee combat, dinañ indi état, dinañ def fulla, def jom. Lu Yàlla nag moom moo bind doomu aadama, moom mooy def destin si doomu aadama. Ndax wax mu àgg rek sunu borom la neex. Kon lépp lu mën a am rek, dama koy sant Yàlla. Ndax man lu waaye am tamit, du ma la ko ñee, du ma la ko iñaanee. Damay jàpp ne loolu la sunu borom def ci yow, dama la koy ñaanal mu yokku, mais pas ma la koy soxoree. Làmba tëradi rek, su may morom bu ñu demee bàyyi ma fi kay, ñoom ñoo ma bëggul a jël, mais man pare naa pour bëre.
Est-ce que say morom ngay bëreel wala ngay maye sens wala ngay laaj ñi ci kaw?
Non, man ku ma sama catégorie tollool rek, buñ ma fayee lu ko jar, ma jël la.
Ñan sa catégorie, ñan la?
Ah, mais samay catégorie, sa waay xam na ko, Medoune xam na ko, laaj ko Medoune.
Ñii seetaan, xam nga Médoune du fa dem, yow yaa leen koy wax.
Xam nga Medoune, mbir mu nekk fii mën na laa wax fi mu baaxoo. Tey fi ngeen dugg nii, ruq na ruq boo xamante ni boo xamul mbër mi dëgg doo fi ñëw. Kon maanaam Medoune la nga koy laaj naka Amaneex kan mooy adversaire am. Moom dina la wax na la samay adversaire temps à temps la, waaw.
Léegi su ma toppee tefes dem ba Yarax, fekk fa Moussa Ndoye.
Waaw, léegi nag ba si lan?
Ah, lépp dër bi lébu bi la de.
Waaw, moom mu ngi tax, moom mu ngi, Moussa Ndoye mu ngi taxaw si télé bi dama laaj keñ. Ne leen seen kii bi, ne leen seen kii bi nu mu tuddati sax, ah. Sénégal Entertainment. Ah, nañ si jóg comme te ñoom ñu ngi jéem te Yàlla na leen Yàlla teg loxo, ñu gën a jàpp. Nañ jóg jàpp si combat bi taxaw.
Su la jox avance am nga reer ci.
Barki maam Serap Fall. Billahi wallahi taala, bu ñëwoon tey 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 tey, ma dem jokk sama ndey.
Combat ñaari lébu, loolu nan la war a mën a demee?
Safara. Waaw, kun après ku ne xam ko mooy lébu original ak faux.
Kon foo am na ci fu mu ne nii yéen ñaar.
Ah waaw, faux am na si de, man de si ndey si baay la. Wallahi sama yaay, sama maam ku jur sama yaay mu ngi judd, mu ngi dëkk Wakaam Guy Soor. Sama papa dëkk Mbaaw. Man ma juddoo Tëngéej.
Kon da ngaa bëgg xam kenn du lébu dëggantaan.
Wóoru ba de, man daal sama maam mu ngi Wakaam Guy Soor. Ki jur sama yaay mu ngi Wakaam Guy Soor. Maa leen nuyu en passage ak sama rakk abbi, ñoom ñëpp tàngoo ne ñoom ñëpp. Beneen bi sama papa Mbaaw. Beneen bi mooy Tëngéej laa juddoo, Jokkul Njaayeen. Li ma wax nëbbatuuma ko.
Ñaari lébu yi tey su ñu doon bëree, Moussa Ndoye ak Amaneex, lébu yi kan la ñuy ñaanal?
Ah, xaw ma de, essentiel que daal man daal du ma faux, man original laa, man si ndey si baay laa. Bu dee doftu la ba combat bi taxaw, billaay dina xam ne lépp dëgg la. Ah, kooku moom maa la ko wax. Xam nga ku koy tëgg nag, mais da nga gis bés bu neex. Xam nga ku koy tëgg ndax moom daa am safara, am fulla, am jom. Rawatina man mi ma am fulla, am jom. Kon di nga gis combat boo xamante ni maanaam combat bu neex la. Kooku moom maa la ko may.
Mais dama gis ne yéen seen bëre dina war a mën a neex.
Non, day neex.
Ndax Ama Neex day song, kee day songoo pare day bëre tànk.
Waaw, xam naa day song, day bëre tàng, day mbot, day def lépp.
Day xeex de.
Waaw, day xeex, waaw. Bu boobaa rek nga xam.
Nga yaakaar ne loolu du métti ci yow?
Na lay méttee si man? Man amul mbër muy takk ngemb.
Li ngay def lépp mu ngi ci moom.
Man amul, man li ma def rek moo fes. Man am na yu ma defa lu ma defagul.
Ci làmb ji am na lu Ama Neex defagul lu mu man.
Li ma bëree mbapat, bëreewu ma ko arène. Papa Yada, maa ngi koy nuyu à passage. Suma entraîneur la tey, ginnaaw Yàlla xam tamit nu ma mel, ginnaaw Yàlla xam tamit samay waajur moom la, ndax moo ma tàgg.
Numéro un.
Waaw, Papa Yada bu mag. Di jaale Assane Diop, ay waajuram ak famem ak samay mbokk, ay àddina daal, ndax booy bu baax la woon et puis.
Waaw, loolu xam naa dinañ ci ñëw après. Mais Ama Neex, dama gis ki ngay tëkku di Moussa Ndoye, jàppkat tànk la, te man su ma juumul làmb, est-ce que mas nañ jàpp sa tànk?
Non, kooku du jàpp sama tànka ndax du ma.
Nga xam li ngay def rek.
Non, du ma ko may. Du ma ko may. Ah, tamit dinaa xullee ba kooku di jàpp sama tànk.
Su arbitre sifflé comme ni nga def booy boobu, su la ko defee nag?
Non, mënu ma kaa def. Man maa kay def sens contraire, mais moom mënu ma kaa def.
Kon combat bi du yàgg.
Du yàgg. Ah, gëwuma ko de, mais daal li ma la mën a wax daal mooy man bi ma dëree bëri ba léegi kenn mënul jàpp ma tànk. Ah, man maay dem jëli, maay uti, maay encaissé, maay muñ, maay dem uti daan.
Léegi gaño Kajoor gi nag, loo ci wax?
Kalla?
Ah, gone ak Cees gi.
Kalla si?
Ndaamal Cees yi.
Baye Fall bi.
Modou Anta, waaw, Baye Fall.
Ah, nañ ñëw, rang bi moom yaatu na moom. Ah, Idi.
Moom daa mel ni ñaari Baye Fall.
Man daal xaw ma Baye Fall la, xaw ma lu mu doon. Man daal, man taal ba si Abdou Karim laa. Waaw, man daal pare na.
Ba Cheikh Ndigal.
Waaw, ba lépp benn la rek. Mais daal li ma la mën a wax, bu nu làmb boole, kuñ ma ku ma si seet, sama manager, sama mbay yaañ, muy waxtaanee ba juboo, pare naa. Waaw, pare naa. Yékini Junior tamit boole ko ci.
Yékini Junior pare nga pour bëre ak moom?
Waaye yow na ma pare sax, moo gën a pare sax booy yi sax.
Kooku daa mer la fanaanoo de.
Maa ko gën a mer. Waaw, maa gën a mer 10 000 yoon. Ndax ñoom dañ may maytu. Te ñun ñoo bokk benn catégorie. Kenn
Ama Neex, Yékini Junior ak Modou Anta. Waaw.
Ñoo bokk benn génération ak Moussa Ndoye, ñun ñoo bokk génération. Ñun ñëpp, moom bi mu duggee si gala bi, man dugg naa si gala. Lépp garçon ko tëggoon.
Mais yéen tey suñu leen defaloon gala yéen ñeent, loo ci wax?
Sénégal nan?
Sénégal Entertainment.
Sénégal Entertainment. Na tëgg gala boobu nga xool li ma la.
Kan mooy favori ñett ñooñu?
Ah, wóoruma daal, na tëgg gala.
Kan mooy favori nga nag? Xamoo kan mooy favori?
Xam naa ne ren moom yéen a jël paie. Boo leen tëggoon Ama Neex, Moussa Ndoye, Modou Anta, Yékini Junior, da nga gis ci lu kubéer gi, est-ce que dina ubbu?
Mais Ama Neex, est-ce que doo nekk tokaar kon?
Tokaar? Yow xam nga la mooy tokaar?
Tokaar mooy ki ñëpp yaakaar na mooy jël ndaare.
Déedéet, tokaar loolu de.
La mooy tokaar?
Tokaar mooy boo demee géej. Bant bi nga.
Kooku pokaar la, n'est-ce pas?
Waaw, tokaar ak pokaar lépp benn la. Yéen ni ngeen koy waxee ak nun koy waxee du benn. Loolu man loolu moo tax. Nun ndàdde lañ xam, kii jël kii si ginnaaw moo jël ndaade.
Man xam nga fan laa bëgg wax foofu. Dama wax ne ñooñu dañoo diis sa kaw.
Non, nan lañ diisee sama kaw? Te nan lañ diisee sama kaw ñooñu? Man daan naa ñu ëpp ñooñu doole, ñu ëpp ñooñu xam-xam. Man ku bëree Ama Baldé, kooku amul benn mbër moo xam ne war na laa mën a jaaxal. Dañu waxante dëgg. Amul benn mbër boo xamante war na laa mën a jaaxal, te ful la jom laa def ba Yàlla ñëw. Ñooñu doy ñu ma gàllankoor ko. Te li ma lay wax ni lépp mu ngi suñu kanam, Yàlla nu Yàlla may fekke ak tal. Boobaa yow si ngay xam ne li ma lay wax ni dëgg la wala du dëgg. Ñooñu kenn mënu ma see daan.
Ama Neex ak ki Modou Anta mënu laa daan, Moussa Ndoye mënu laa daan, Yékini Junior mënu laa daan.
Waaw.
Te yow mënoo génne kan mooy favori bi ci tournoi boobu?
Favori, waaw, yow tamit waaw, ragal père day xañ a wërsëg, maay favori.
Voilà, loolu laa bëggoon dégg.
Maay daan ñëpp, nangam neex na suñu borom.
Fan ngay teg na yow yaa mën ñett ñooñu?
Maa leen man, maa leen dàq bëre.
Suñ xeexee ak yow nag?
Xeex. Maa leen xaar. Maa leen gën a gudd loxo.
Waaw, loolu moom am na moom.
Macha Allah.
Mais Ama Neex damaa gisul mu taxaw di ziarante.
Waaw, mais xam nga làmba ju ne ah ni nga koy préparé. Man du ma préparé sama bopp làmba. Préparation combat.
Kon dañ laa yónni.
Man waaw, dafa man liñ ma wax rek laay def. Liñ ma wax bu ma ko deful. Gis nga noonu la demee. Bi may bëre Ama Baldé kenn santewu ma loolu. Bi may bëree Gouye Gui kenn santewu ma loolu.
Bi may bëre Boy Niang?
Moom moo ne ma lii ngay def. Na ma bu ko teel a dem si kaw, may ko 2 minutes. Nga xool réaction am, liir ko ba pare. Nga doog a dem si kawam. Booy dem si kawam du la yëg.
Mais lamb dafa am benn jëw bu ñu lay jëwee. Ñu ne bukki la, wiiri wiiri jaari ndaari.
Li mu bëgg a def lay def mooy song bi. Benn kele bi nañ ne gars yi ne moom nga am, lan nga leen di wax?
Non, benn kele laaj ma kii nii tapp na ma mbapat Idi Diop mii, man du ma am moo benn kele. C'est que mooy li ma la wax rek, làmb combat bu ne ah ni nga koy préparé. Ah ni ñu la koy préparé sax laa wax, ndax man moom sama bopp. Man moo amee combat damay jox lépp Papa Yada, mu ne ma demal nga sukk fële, demal nga ekkiti lii, demal nga def lii, demal nga def lii. Loolu laay déglu ba jour combat, mu ne ma nag làmba ji taxawal nii, defal nii, defal nii. Moom laay déglu. Mais xam nga man sama fit bi ma Yàlla may, sama sañ-sañ, sama xadar, moo Papa Yada teewul woon rek. Kon mooy loolu.
Dafa am benn laaj moo la bëgg a laaj. Arbitre bi su la laajee ndax pare nga, ba mu sifflé, ama neex kàbbar boo muy kàbbar laal talon tànk yi daal di kàbbar ñetti yoon, loolu foo ko jëlee?
Ci sa waa ji, xam nga boo laa dugg si néeg wala nga fekk mbooloo ñu toog, looy njëkk a def?
Nuyoo.
Waaw, damay nuyu suñu borom.
Yàlla noonu nga koy nuyoo.
Waaw, tàggu ko naka maa ngi nii man sa jaam. Maa ngi lay ñaan rek nga suturaal ma tey. Waaw, ak sunu maam, maam Kumba Lambaay.
Ah, da ngaa nuyu Yàlla, nuyu sa maam, maam Kumba Lambaay.
Loolu la.
Ndax boobu ba léegi ba ngay combat yi petit combat ba tey yaa ngi koy def ba grand combat, ndax da nga cee gis njëriñ wala?
Non, mbappat sax. Loolu du ay arène di de. Mbappat la loolu. Mbappat. Ba léegi nii mosuma bëre te defuma ko. Dama koy def loo gaaw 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 boo laa dóor bay essayer, man dinaa xam position bi ma war a taxawee, may la distance deux pas ba trois pas ba def li may def ba pare doo ko taxaw na dëggal sama bopp, waaw.
Léegi su loolu weesoo, say supporter wala sa supporter bi nga xamante ni moo toppal sa ginnaaw, dem daan dégg ne dañ daan saaga ci mbedd, mu taxaw sa kanam, wala ama neex di bëre, mu nekk ci kaw supporter yi, ci kaw tribune bi di yuuxu ba Yàlla def mu nekk mbër, Yàlla jëlee ko fi, muy sa doomu ndey, sa rakk Assane Diop.
Waaw, Assane de doonoon na ni koo xamante ni maanaam, doonoon na ni koo xamante ni maanaam ni ma la ko mën a waxee, maanaam suma rakka la. Ndax papaam bi muy ñëw fii di campagne fii si kër gi, boobu nun ay xale lañ. Boobu Assane juddoo dëkk fii, ñu dëkk fii bokk benn koñ. Fii la laan toog. Isa mbaal mu lay jalu na la sama mbaal la.
Sa mbaal la.
Waaw, fii lan daan toog nii di ñawat suba ba ngoon. Yàlla xam na maam Jaara moo laan defar añ bi, ñu defar ak xale yi, ñu sukkoy ñii ñëpp ñu toog añ nii fii chaque jour. Muy bëre, yaayam jënk ma ko na ma mu ngi nii, yaa ko jiitu si làmba defaral. Mooy ay Gambu Gueye, ay Ablaye Diop, gaa booy yi ñoom ñëpp, ñëpp ñu doon benn, ndax lépp benn écurie la. Ñëpp ñoo xàccandoo, ñoo dóorandoo. Mais moom dañ ma ko dénk. Moo tax may sonn si moom, bu amee combat du ma lekk du ma naan, samay sëriñ ñoo koy ñaanal. Maa koy takkal gàllaaj, maa koy sotti gàllaaj, maa koy def na loolu confiance la ak de wóolu nit, n'est-ce pas? Buy génn fii maa koy sotti, maay wax ak moom, maay mujj a wax ak moom. Waaw, kon kooku bu Yàlla defee tey mu nekk si benn dynamique ba am sept combats xam nga huit combats, Yàlla jëlee ko fi. Liñ man mooy ñaanal ko suñu borom. Moom instant bi ñaan rek la yittewoo. Muy xale bu am jàmbaar, xale bu bëgg yaayam, koo xamante ni yaayam ku jigéen bu mën góor la. Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana ak képp ku mu ko fekk si barke Seydina Muhammad. Keroog bi may dem Gàmbi di jëli sama gaal, maa moom ñoo ànd ba Gàmbi, 3 fan si géej.
Su ma juumul ñu ne jënd nga gaal jox ko muy dem géej.
Waaw, moo sama benn rakk Habib. Ñoom ñaar ñoo daan capitaine gaal gi di dem. Ba Yàlla jël ko, kon ñàkk nañ koo xamante ne ndaw la, mais sunu borom kenn du xëccoo moom. Lépp sunu borom def rek looloo gën si ñun. Di ko jaale papaam Njaga Jóob Mbuur, di ko jaale ay Maymuna Munaas, ay doomu baayam yi nekk Mbuur, di leen ko jaale waa Mbuur ñëpp, wax waa Tëngéej àddina. Gis nga dëju booy bi nu mu mel, munu mu la wax ni mu mel, ndax ku ne gis na image yi. Kon nga xam ne am nañ yaakaar, ñaaw njort, ñaaw njort bu rafet na sunu borom, Yàlla na ko sunu borom xaara àjjana te jégal ko, waaw.
Assane Diop, ndax bi mu tëddee hôpital, ndax dimbali ñu ko waroon dimbali ak fay hôpital bi, ndax gis am nañu ko ci jàppale?
Bon, xam nga Assane Diop bi mu defee soog 9 jours la am foofu noonu. Kenn amul accès pour dem foofu. Man ak magam bu góor ki mu bokkal ndey ak baay, maax moom rek ñoo am accès dugg si fi mu nekk, salle bi mu nekk, pour gis ko. Mais nag écurie bi doon génn nañ si kees gi xaalis pour jëm dimbale ko avant muy décédé. Boobu muy hôpital ak ñeneen ak ñeneen. Mais man li ma si xam rek mooy sunu waa écurie ku ne ut nga loo am teg ñu jàppale ka. Après nag 3 fan 4 fan si la décédé. Ñi ko sanga si biir morgue bi, man si laa bokk, man ak nijaayam ak paa bi yor morgue bi rek ñoo fi nekkoon. Mu doon xale bu baax, xale bu tabe, xale bu am yërmande, koo xamante ne xolam dafa rafet. Xale nag xale la.
Xale moom boo ko déggee mooy xale, xale la daal. Ku ne am nga jaar-jaar, mais maanaam intérieur xolam moo am solo te xolam rafetoon na.
Maanaam soog bi mu amee, nan la dikkee ak nan lañ la ko waxee?
Non, man choc bi mu amee fekkuma fa. Moom ay cant la demoon di ñëw si tunnel bi. Tunnel bi amul ay làmp. Démb si guddi bi ma jógee Bantamba si laa ñëw di xool. Bu dee guddi gi la, oto yi bu ñu wàccagul dafay xaw a leer ndax faari oto yi dañ la koy teg. Mais démb maa ngi fa jaar ay 3 heures du matin, 3 heures et demi. Dama ñëw ba si tunnel bi fay samay làmp. Mais dama gis si xool jàng action bi. Ma gis tunnel bi lëndëm kurus, ma ne ah, maa ngi doo comprendre. Ma taalaat lumière mu leer, ma fayaat mu lëndëm kurus, ma ne ah, kon booy bi lii moo tax. Ndax tamit mbëta ah oto seen faar bokkul. Mbëta seen faar dina tàkk nii, mais pour mu am distance allure du ko am. Loolu moo tax booy bi dal si machine boobu nekkoon foofu. Mais kii xëy na peut-être nag lu war a am la rek. Mais kii teg machine bi foofu waroon na teg benn 2 mètres boo xamante ni bu amul kii sax mu teg si ay bidon. Pour rien que ku na tël si tunnel bi rek mën a gis, xam ne lii kat fii danger la. Est-ce que comprendre nga? Mais doo ko bàyyi foofu ba lii am. Ba lii am na si nit ñi bàyyi xel ni si nit ñi yeewu tamit. Ndax li dal Assane Diop bañ a dal keneen, ndax ñu ñëpp ay jullit lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te rafetul. Tey booy bu am avenir, booy bu am talent, bu mësaan a dugg si làmb ba taxaw, nga xam ne kii boo ko Yàlla dimbalee, suturaal ko, musal ko si seytaan ak cat, day dem ba téye làmb. Billaahi wallaahi taala, am na fit bi, mën naa bëre, am na jom bi, xam na fi mu teg tànkam.
Yow soo doon dem bay contact ak moom, ban mbër la lay jox?
Man rek maa ko sonal nag contact, ndax dama koy nax. Keroog rek doon nañ bëre fii si penc mi fii, yàggul dara. Kii di Jóob a ngi nii. Waaw, dafay effacé wu. Ñu ngi doon bëre fii nii, ma nax ko fii. Mun a pirib rek léetoo, ma déplacé wu rek cokkaas ko rek, mu siggi rek ma fekk fa. Naka dagaj mu ne maa nax nga ma. Waaw, nu mu demee nii, yow foo ma jaar kërëb kërëb woon na Yàlla. Sam booy la woon. Barki yonent Yàlla Muhammad, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ak képp ku mu fekk rek xaaral àjjana firdawsi. Yàlla na àggalee ak ndawam àjjana si barke Seydina Muhammad. Yàlla mën na ko te Yàlla bari na sutura, bari na yërmande. Yàlla nu Yàlla doole sutura, doole ko mbooloo mi jullit, ndax sutura rek moo jële ñaan. Yàlla may nu fekke ak tal ak mujj gu rafet. Loolu rek mooy l'essentiel bi, ndax loo gis day jeex. Anamu tey jéena jébal nañ ko boromam, ñu ngi toogaat. Li mu soxlaa mooy ñaan. Kon Yàlla na ko Yàlla tabal àjjana te may nu nun xolom muñ, surtout yaayam ci barke Seydina Muhammad.
Waaw, dañuy ñëwaat ci arène ba tey, ndax soo ko daan sotti gàllaaj ba arbitre passé leen visite bañ war a bëre, ndax di nga tiit?
Non, du ma tiit nag. Non, dinaa tiit sax, mais si ñàkk a dalam. Ndax bu mu saan dugg si làmba, man damay téye si ngembale bu na bërit, dama koy poñe téye ko nii. Naka dama bëgg nga dal, nga tey combat bi du combat booy saax saaxee. Lire sa adversaire, nga dal ba mu yaakaar ne yow ñemewoo ko sax. Ndax làmb tamit dafa am naxante. Làmb du da ngay ñëw rek wane sa fit, wane sa ki, déedéet. Dafa am benn bataille psychologique bu ñuy wax naan sa adversaire bi da nga koy mel ni ku ko xaw a ragal. Bu ko defee moom foofu day am fuggu, day naagu, yaakaar ne te fekk ne yow boobaa di nga xam ne kii nii mënul la dara. Comprendre man boog noonu laay fonctionner. Man da ngay ñëw wax loolu neex mën a teg, mais bu arbitre sifflé, benn voyage lay doon, mu jeex. Man noonu laay fonctionner quoi. Waaw, mais comme seen site bu seen léegi comme ay promoteur ngeen. Sénégal xaw ma nan ah. Sénégal Entertainment ah. Waaw, acca nañu wax si gala bi wala ñu wax si ama neex.
Wala ñu wax ci ama neex.
Waaw.
Gala bi taxaw ban combat?
Gala bi yéen yéenay xool li ngeen bëgg rek. Waaw, yéen doo leen jël lépp sëf ma ko.
Waaw, léegi lo
Yéen ay nit làmb la ngeen, déglu ma rek. Bu ma waaxu.
Waaxu ma la.
Yéen ay nitu làmb ngeen. Xam ngeen li ma bëgg a wax yëpp, xam ngeen ko. Waaw, Médoune ngi nii du innocence.
Am na benn lépp boobu fi bàyyi boo xam ne ñëpp fi lañ ko bàyyi.
Kala.
Ba borom ngom, borom ngor, njool ngor mi. Malick Niang.
Non, Malick Niang duñ bëre.
Lan moo tax doon bëre?
Benn dañoo bokk. Benn dañoo bokk. Beneen bi da nga bëgg ma indi expliquer histoire. Beneen bi dañoo bokk. Benn bi cër la.
Cër.
Dañuy woote ne dañuy waxtaan. Léegi da nga bëgg wax na la moo tax may bëre Moussa Ndoye.
Waaw.
Moussa Ndoye damay bëre Boy Bawal.
Ngay bëre Boy Bawal.
Waaw, mu taxaw ñu interroger ko. Ñu laaj ko ñaan yi kaw si faral. Mu ne faraluma si kenn, ku daan baax na.
Loo tax ngay bëre moom?
Waaw.
Dafa am wax yu wax yoo xamante ni maanaam loolu waral loolu.
Mais dama gis ne Malick Niang ak Moussa Ndoye bi ñu bëree dañ ne ay mbokk lañ, te yow mënoo bañ a bokk ak Malick Niang te doo bokk ak Moussa Ndoye.
Non, mën naa ne.
Moo tax mbokk kay benn benn buum la.
Déedéet, mën naa nekk de. Lan nga yow, séeréer wala lébu?
Man bool bool la.
Bool bool. Yow bokkoo si dëkk bi, dañ laa yaatal rek. Bokkoo si dëkk bi, dañ laa yaatal rek. Mais li ma la mën a wax mooy Yékini Junior moomu, bu dee avance bi da ko ñemewul a jël, mu wax ma dem seeti keneen. Sama adversaire bari na fi. Sant Mame Balla bu baax, di sant May Ñaay am di sant Cheikh Ibrahima Diop, di sant Mame Diarra Ami Edi Diop, sama rakka yi ñoom ñëpp, ay tambaaw ñoom ñëpp. Sant sama yaay, di sant sama baay, di sant mbëri Tëngéej ñëpp, bàyyiwuma kenn, ki si xale ba kii si mag, waaw.
Bu loolu weesoo léegi bi Assane Diop gaañoo, ndax mbëru Sénégal yi ndax ñëw nañ jaale si la?
Waa fii amoon na ay mbër nag ñuy ñëwoon quoi, franchement parler am na ñu ñëw gisuñu ma, am na ñoo xamante ñëw nañ te gis naa leen. Maa ngi masawu ñëpp, non jaru may lim, maa ngi masawu di gërëm ñëpp ndax Sénégal moo ñàkk.
Kan moo fi ñëw?
Non, Sénégal daal moo ñàkk, ñi ñëw bari na, mënuma lim. Sénégal moo ñàkk. Assane Diop, Papa Yada numéro 2, Papa Yada ñëpp la Sénégal àddina. Gis nga tey du Pikine, du Géejawaay, du Parcelles, du fépp. Saa kees mu ngi jógee ba Géejawaay ñëw. Papa Boy Djiné moo Assane Yada moo Papa Yada bëri nañ mu daan ko te terewul daa ñëw. Maa ko présenté papaam naka kii mooy Papa Assane Diop. Ñu toog waxtaan. Kon donc loolu sant yàlla la. Ñu ngi koy jaale ñëpp, ñu ñëpp kaa ko bokk. Yàlla na ko yàlla yërëm rek te xaar ko àjjana ak képp ku mu fekk. Loolu mooy l'essentiel bi. Waaw, loolu daal mooy l'essentiel bi di wax ci combat yi. Bon, li ngeen pare ngeen pour ma Yékini Junior wala déet yow?
Yékini Junior mi nga xam ne moom nga bëgg. Moussa Ndoye mi nga bëgg. Ak Modou Anta nga wax ak ñoom ñu di jàkkaarloog yow. Promoteur yi gis la.
La nga bëgg ma wax ak ñoom, wax ma rek, man du ma reculer pas.
Yow soo jàkkaarloog ñoom di signature, man maa lay wax li ngay wax ak ñoom.
Non, xam nga da nga ma posé question.
Waaw.
Na ma da ngay jàkkaarloo ak ñoom nga wax ak ñoom.
Waaw, li nekk ci nga wax.
Man Ma ne la la nga bëgg ma wax leen ko, loo bëgg rek ma wax leen ko, amu problème. Moussa Ndoye ama neex mooy wax ak yow. Bés boo jëlee avance bi naa la dóor nga daanu. Waxaatal beneen.
Waxal ci dër bi lébu bi.
Dër bi lébu bi benn lay doon si àddina.
Mooy ban ak ban?
Bërëb bu keex mbaam lay doon, ñaari lébu.
Lébu yaraax.
Waaw, lébu tëngay la ak lébu yaraax, mais yéen def leen fulla ngeen xool ba xam.
Ma ne jàkkaarloog moom du.
Dama ne yéen def leen.
Moussa Ndoye.
Waaw, yow loo xanaa déggoo ma yow, man lu ma sa kan ñemewu ma ka.
Ne ko Moussa Ndoye ba mu muy la. Ne ko lébu tëngéej la ak lébu yaraax.
Déggoo ma li ma la wax, lébu tëngéej la ak lébu yaraax. Moussa Ndoye boo paree nga ñëw ma dóor la nga daanu. Man kay li ma la c'est clair, man du ma daw loolu, ragaluma loolu. Yow tamit man si dëkk bi laa dëkk. Si dëkk bi laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa déggee daali. Lu ma am tey fii la, ginnaaw yàlla yonante bi. Pare naa pour Moussa Ndoye, pare naa pour Yékini Junior.
Yékini Junior day dóore waay.
Day dóore, kooku loxo yi daa gàtta. Bu jëlee avance bi rek nga xam ne lépp dëgg la. Bu koy jël ma koy dóor muy këpp. Barki maam Serap Fall.
Junior sañ nga taxaw moom jàkkaarloo.
Yékini Junior boo jëlee sama avance ma dóor la nga këpp. Déggoo ma xanaa?
Faral ci li wax bi.
Yékini Junior. Bés bu jëlee sama avance moo Mouranta. Moo Moussa Ndoye. Ma dóor leen ñu daanu.
Léegi su ma la joxee Yékini Junior, jox la Modou Anta, jox la Moussa Ndoye, bool leen ci benn gala, loolu leen di def?
Waaw, yow ñoom ñëpp dama leen jël rek boo leen dëpp leen si benn cin teg leen na dañ ne ñaari kuy mënuñaa bokk mën a. Waaw.
Te ama neex ak Boy Bawal. Ama neex daa wanewaat benn façon boo xam ne dafa wan ni Boy Bawal li nit ñi foog ak li am bokkut. Benn song la mu jeex ba pare dóor ak song la mu jeex, loolu indiwaat ñëwaat ci daal.
Saa yow xam naa ne da ngaa yàggu si li mille làmb, mais ñaar ñi yàgg na si mille làmb, ndax kii li mu question bi mu la posé moom xam na ko, maîtriser na ko. Ndax li tax maîtriser na ko mooy comme nii la rek, ay Modou ay Modou Anta, ay Moussa Ndoye, ay Yékini Junior, comme nii débat bi nii la demoon. Ñemee nga ko, ñemee woo ko.
Maa ko taxawul Iba Mar.
Médine moo ma jël Iba Mar. Fekk ma fa na ma ndax ñemee nga ko, ma ne ko mu kii doyuma sax galax na ko. Mu ne ma looy wax nii, ma ne ko barki maam Serap Fall bu ko jëlee mu dóor ko mu daanu. Te li ma wax si Boy Baol laa wax si Yékini Junior, laa wax si Moussa Ndoye. Waaw, maa ko wax, man la le requin de Rufisque. Man li may wax lu ne xam naa ko. Nañ jël avance bi nga xool. Boobaa ñoom dinañ xam ne ki naa benn ñaata ak ki naa sam ñaata du benn.
Waxaatal nga ne ko ki naan lan?
Déggoo ma de, ma xalaa bool bool nga.
Mbëri waxaat ko gars yi dégg ko. Baamtuwaatal ma loolu.
Oxo, man ragal ma loolu, jàmbaar.
Nañ ma jox combat, nañ ma jox avance nga xam.
Nga ne ki naan saam ñaata ak lan?
Ki naan benn ñaata, ki naan saam ñaata du benn. Yow man ñooñu ëpp ñu may mbokk, man dama dëkk fii si taatu penc mi gi nga taatu géej bi àll rek géej gi nii. Te naa la wax benn affaire pour nga xam ko. Li américain bi naan anno di come back to me. Ale boo gis am na retour. Ba pare mu ne le retour de ama neex. Le retour is back. Moo nar a am fii. Dama ñëwaat si samay mbokk. Toog jàpp sama self. Kii moo géré sama waañ, sama lépp moom moo ko géré, Badou Gueye, maa ngi koy remercier waaw, ak Idi Diop mi toog. Gisaat naa beneen mobilisation boo xamante ni bis bu ñu Yàlla mayaatee combat, di nga gis loo mosul gis si àddina. Na ama neex, ama neex ab tëngëj la. Ay gis sànq bi ñuy ñëw rek tout tànk yi.
Tout tànk yi waaw.
Ma bokk ci ñoom, Yàlla daa def seen ibbi seen xol def ma ci. Day am lu waaye am nag yéene naa la ko. Mais Yàlla moom pare na démb tey doog a ñëw. Jaam bu ne da ngay sabablu rek. Di nga wax mu àggal suñu borom la wóor. Kon li ñu war mooy ñu sabablu, sabablu te doyloo suñu borom. Mais li ma la wax du dañ. Jéggoo ma de. Booy bawal nit ku baax la. Laa moo ñu booloon rek. Bu jeexee jéena bëri nañ ma daan ko. Mais maanaam làmba dafa am lu muy tëddee, am lu muy doxee. Li tax ma ne dafa am lu muy tëddee, daa am lu muy doxee mooy booy bawal champion la. Dañ ma boole moom, man xaw ma ko, moom xaw ma.
Moom xamu la.
Man xaw ma ko. Booy bawal ñaari combat am laa seetaan, je crois mu Aliou Seye 2 ak Koña. Waaw, boobu laa seetaan. Ma xool booy bi na mën na bëre, mais danaa ko agressé waaxu ko. C'est ab bi na prix ma toj sama nen dox si kawam. Dóor ko mu dóor ma, ñu remisante xeex paj paj. Ma fekk fa dox si kawam. Ba mun a këpp. Nañ ma jox Moussa Ndoye wala Yékini Junior nga xool.
Day gën a gaaw xanaa.
Waaye yow ñooñu yow wax la waay.
Aca waxal.
Moussa Ndoye dama ko seeti. Mu ne ma ama neex bu jëlee sama avance ma def ko ni ma def Tonnerre.
Dégg nga ko lu mu wax.
Day wax rek max Tonnerre bokkuñu. Mais Tonnerre daa yéex.
Tonnerre dafa yéex.
Waaw. Tonnerre champion la mais daa yéex, réaction moo yéex, moo tax Moussa Ndoye def ko loolu. Mais man du ma Tonnerre.
Ama neex du Tonnerre.
Déedéet. Moussa Ndoye bés bu jëlee avance bi, mooy li ma la wax rek, dina xam ne lépp dëgg la. Ah, seen kii bi naka tëgg, ah ayta na tëgg avance, na jël na tëgg ko.
Sénégal Entertainment.
Waaw, Sénégal Entertainment. Sénégal Entertainment, ñetti yoon laa koy wax, Sénégal Entertainment. Loo leen di xaar ama neex Moussa Ndoye.
Neex na daal en tout cas.
Na leen xaar, na leen ciy xaar ñoom Medoune. Loo leen ciy xaar.
Sa doomu ndey di Assane Diop, combat ak Papa Yade ta Papa Yade ak ki nga xam ne mooy anti taxaw na, mais ndax bi mu fi jógee si diggante moom leer na.
Combat boobu barka démb Fallou Ndiaye ñëw na si toog, ñu toog ak yaay Assane Diop. Mais li ma si gën a métti rek mooy manageru Papa Yada Mataan Ndiaye baaxul guddi baaxul bëccëg.
Lu tax nga wax lool?
Ndax tamit nit boo ko yoree, ñun li ñu xam mooy boo nekkee nit ba am lu koy métti rek war nga kaa mën a seet. Sàkkatuma la koo xamante ni tey daa dëddu Yàlla jële ko fi mu doon xale mu am 8 combats nga gérer ko nga jël 10 % mu génn àddina mënoo ñëw ci dëj bi pour lan.
Est-ce que gis nga ndax mi ngi Dakar?
Waaye yow meenu jàmm waaye nga naan mu ngi Dakar, mu ngi fii si dëkk bi nga naan mu ngi Dakar. Ñëw fii te loolu dafa ñaaw, ab jullit du doxalee noonu. Mbër boo ko yoree mu génn àddina bala fee kenn jiitu nga doon manager am di lekk ñaxaam 10 % war ngaa mën a ñëw taxaw si dëj bi dëggal sa bopp. Ñu xam ne kat kii moo yoroon Papa Yada mooy manager am. Mais tegoo fi sa tànk oo yaayam oo ma oo kenn, loolu dafa ñaaw. Ba pare li si gën a garaaw mooy Papa Yada ñuy wax anti anti ba pare ñu indi avance bi, Papa Yada jëlaat avance bi jox ko yaayam, yaayam jëlaat avance bi jox ko Jibi Maar, Jibi Maar jox ko maam kii maam ñaaw, maam ñaaw jox ko kii Mataan Ndiaye. Ba pare ñoom ñu leb xaalis bi si bii bëgg a taxal Papa Yada, loolu du fi amee.
Kon Papa Yade yorul kenn avance su ne.
Yorulul kenn ab avance. Avance bi ñu ko joxoon delloo na ko, jox na ko manager bi Mataan Ndiaye. Mataan Ndiaye moo si leb. Wax ji lay clair moo si jël bu kenn taxal Papa Yada ndax Papa Yada tey mu ngi si dëgg. Ñun ñu ngi si fen, amelul kenn bor pour mu clair mais Mataan Ndiaye ab jaam la, maa ko wax man ama neex maa ko wax.
Mais Fallou Ndiaye xam na ne xaalis bi mi ngi ci.
Fallou Ndiaye gàcce ngaalaama.
Lépp leer na. Fallou Ndiaye ab xaalisam mu ngi si Mataan Ndiaye. Fallou Ndiaye xam na loolu. Ñëw nañ benn arrangé problème bi, problème bi jéem na. Assane Papa Yada yorul ko dërëm. Yaa may dégg? Fallou Ndiaye li mu war a def naka ñëw na leeral nan ka xaalis oo na Mataan Ndiaye sunu kanam. Xaalis baa ngi si Mataan Ndiaye, mais Mataan Ndiaye ab jaam la. Nit boo ko yoree bulul dara, bu feebaree rek war ngaa déplacé wu ñëw seese ko. Sàkkatum la Yàlla jële ko fi, war ngaa mën a ñëw si dëj bi taxaw dëggal sa bopp. Loolu mooy gor. Gor yombul. Waaw, loolu la am si lu may wax.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ah, daa mel da ngeen a nam stade yéen.
Dañu nam stade moom. Waaw, nam nañ ko trop.
Loo wax ci derby lébu gi?
Lébu gi, ah, lébu gi maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, parce que ñoom ñëpp dañ booloo daal nekk benn, te li ñuy def yëpp rafet na, macha Allah. Waaw, maa ngi leen di ñaanal si kaw si kanam rek si lu baax.
Seen diggante ak Moussa Ndoye, loo ci wax?
Suñu diggante ak Moussa Ndoye, Moussa Ndoye ñun ñoo ko man. Waaw.
Lébu la comme yéen de.
Lébu la comme ñun, waaye ñun tamit ay lébu la comme ñun, mais moom incha Allahu rabbi yal nañ Yàlla may ndam si kanton Yàlla, barka yonanta bi. Kama neex moom ku baax la, ku bëgg nit, ku oyof, am na ñëpp jàmm, am na ñëpp salaam. Ñun moom ñu ngi koy ñaanal si kaw si kanam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Kan mooy Ama Neex?
Ama Neex sama mag la, nekk suñu mbër, ñu topp si ginnaawam nag di supporter. Duñu mas a xaaddi, ñoo ngi xaar boobu ba léegi pour ngeen tëgg combat bi, ñu mën a dem stade yëngal yëngal bi, parce que dañoo gëj a gis supporteru Ama Neex ñu ñëw wane waa suñu boppa, parce que instant bi boo leen tëggee combat bi, ñun xam nañ ne ñeneen dinañ ñëw ñu ngeen xamoon ne foogee leen ko woon. Ama Neex daa bëri ay supporter de, yéen tëggaleen rek ngeen xool.
Moom diggante moom ak Moussa Ndoye, combat boobu ñaari lébu la.
Dañuy jaar jàll. Waaw.
Géej ngeen di jaar wala ci kaw tali bi?
Foo xalaat, foo xalaat. Gaal gi pare na. Laaj ko moom, moo ngi ni, moom moo ngi ni. Mbaal maa ngi jël nañ mbaal mi weer ko fii, dindi gaal gi ba mu set, aska ba mu set, xalan moo si des yéeg toog joo dem Dakar.
Ama Neex nee na moom mooy lébu piir bi, Moussa Ndoye du lébu piir.
Wax na dëgg, ñun ñooy waa kër Maam Kumba Lambaay. Xoolal si taatu géej bi lañ dëgg, bu vague bi jógee fii lay dal si. Ñun pare nañ de, yéen rek la ñuy xaar. Waa kër Moussa Ndoye rek la ñuy xaar. Moussa Ndoye du dara.
Waa Tëngéej nga ko.
Waaw, nama nañ la, ñoo leen di kontaan ci yéen, di leen bëggee bi ngay ñëwee tey Bassa di seet si suñu mbër mi Ama. Xam na suñu rakk, suñu doom la, baax na torop. Ñu ngi koy ñaanal lépp lu mu yóotu si làmb, bëgg si làmb, Yàlla na ko Yàlla xamante bi sëñ Babacar defaral, ndax xam nañ ne xale la boo xamante ne fi mu bëgg a dem, bu góorgóorloo rek dina fa dem. Waaw, ndax mën na li muy def te xam na ka, te yéen tam yéen a ngi koy jàppale côté bu ne, seetaanoo leen kenn, ndax ku toog ngay ñëw jàppale ka, waaw.
Ndax lamb ngeen Ama Neex génn di bëri?
Waaw, dañ na ma gaare oto ambiance. Nuy ñaan nag corona bi Yàlla na fi jógaax jàmm, ndax gëm nañ ne moom moo tere ambiance bi am, ndax bu jeexee rek làmb taxaw, te bëgg nañ fi mu nekk nii ñu ñëpp ñu gaare oto dem supporter Ama Neex. Moom la ñuy ñaan Yàlla. Ah, bépp mbër boo xam ne yaa ngi jokku rek, namm nañ rek ñu taxawal oto dem supporter.